Internet Iba Kane TV, ñu ngi toog ak Père Bathie Seras, fekk ko entraînement. Bathie Seras, tey entraînement bi saf na sàpp si wala?
Waaw, saf na sàpp na, mais safagul nag, après mais entraînement waat de. Waaw.
Mais da nga gëj a entraîné xanaa?
Waaw, maa ngi entraînement chaque jour, maa ngi entraînement chaque jour, chaque jour maa ngi entraînement fii, chaque jour, chaque jour, waaw.
Ah, chaque jour. Chaque jour yaa ngi entraînement.
Waaw.
Mais question bi gars yi yëpp di laaj, retour Bathie, ndax ren dinañ espérer nañ ko gis, parce que toog nga lu mot 5 at, 6 at heure woo.
Man wax naa ko ñu bëree bëree bëri.
Waaw.
Laaj naa keroog rek bi ma ñëwee stade, loolu laa la laaj.
Aha.
Combat laay laaj.
Waaw.
Mais du ma dem si kër promoteur yi du fëgg.
Dëgg la.
Xanaa garçon bu ko déggee, papa garçon bu ko déggee war na si jàpp, wala yeneen promoteur yi war nañ see jàpp.
Waaw. Dëgg la.
Laaj naa combat yi combat, gars yi dañ maa joxul combat. Lu ma si mën, Iba Kane?
Mënoo ci dara.
Waaw.
Tey sa yoon kan la tey? Foo sa retour kan la war a nekk?
Waaw, xam nga la.
Gaa yaa ngi wax sa diggante ak Zoss.
Waaw, Zoss soxla naa ko trop, bu ñu ko joxoon dama koy jël si saa si.
Da nga koy jël.
Waaw, maag Zoss wax naa leen si bu yàgg.
Waaw.
Avant lii, avant lamb yi passé yëpp, ay 2 ans waxtaan nañ si.
Waaw.
Xam nga, war a jël combat bi, mais amuñu promoteur bu ko tëgg.
Bu ko tëgg. Dëgg la.
Waaw.
Mais yow daal retour bi bëgg nga ko ren.
Damaa bëgg a bëri, Iba, barki alxuraanu karim. Li ma la wax bee passé stade, loolu laa lay waxaat ni.
Waaw.
Moo tax may ñëw entraînement, moo tax may ñëw ni entraînement.
Waaw.
Damaa bëgg a bëri instant yii nii.
Da nga bëgg bëri. Say yaram mooy laaj làmb.
Moo koy laaj.
Moo koy waaw.
Damaa toog xam làmb li muy dawee, xam ni si bëree.
Waaw.
Mais ñaata làmb moo fi am?
Bari na.
Man musuma niil de.
Déedéet.
Yàlla mooy dogal loolu, damay ñëw nga ba daan ma wala ma daan la.
Waaw.
Mais musuma samp ay mbir. Booy li nga waxee sànq rek, damay affaire sa indo bi ñëw kaboy.
Waaw. Waaw. Dawal kaboy.
Gars yi ñoom kaboy nañu kii. Buñ texee si stade bi, bu ñuy bëre dawal indo bi.
Waaw. Andi indo.
Loolu la demee quoi, loolu laa lay wax.
Loolu moom.
Léegi damaa xoolaat làmb ji bu baax a baax a baax, xam nga, ma xoolaat leen ni ñuy bëree, ñi si bëre yëpp, ma xool seen combat yëpp, ma xam ne instant yi ni moom, xam nga, su ma ñëwaat si làmb dina garaaw trop.
Waaw.
Léegi lu bëree bëri tam bëgguma ko wax quoi, Ibou.
Waaw. Mais li nga toog 5 at, lan nga jàng si làmb arène bi, lan nga ci jàng?
Wax naa loolu laa moom laa lay wax ni, xam nga, bëgguma wax quoi, bëgguma wax yenn wax yi.
Waaw, mais il faut que ñu waxtaan tey dañuy waxtaan live.
Xam nga, waaw, nañu waxtaan. Xam nga stade yi. Aja gaynde, incha allah day tane wa. Waaw. Waaw. Iba Kane,
Waaw.
li ma toog 6 ans laa toog bëréewuma, mais am na mbër yoo xam ne toog nañ 4 ans, 5 ans sax bëréewuñ.
Waaw. Dëgg la.
Loolu moom du ma si wax, xam naa lu mu demee. Xam nga li ma gis si làmb, li ma bëriwul lépp, dama gis am na mbër yoo xam ne ajoon nañ si làmb ji.
Waaw.
Bëgguma tur ay tur, musuñu ma aj, musuñu ma interdit stade.
Tur. Waaw.
Sama bër damay bëre pare, su ma bëree pare, suñu ma daanee, su ma daanee damay tourné waat ñibbi suñu sama biir kër laa ñibbi.
Kër.
Mais làmb li si am fan yii yëpp, comme li ñu mën a waxal chaque jour, ñaan bàcc nangam sangam, mooy ànd ak bandi yi di ànd ak nangam sangam.
Waaw.
Ñu ngi koy gis si làmb yi yëpp, maa ngi ko si gis. Gars yi ñu ngi sàcc scooter yi, di sàcc lépp. Làmb ak dama ko ba yàgg a wax tam, làmb ak loolu mu ñoo ànd. Da ngay gis sax nit ki ngénte koñam, koo xam ne bool la fay wut, wala mu fay wut lu mu yóbbu foofu si ngénte li.
Waaw.
Làmb tam noonu la, loolu la demee.
Dëgg la.
Léegi nag man ba may bëre, gars yi waxal nañ ma lu nekk.
Mais lu tax ñu la doon étiqueté bandi bi, lu tax?
Moo ma jaaxal de, moo ma jaaxal de.
Mais yow la loolu lan la?
Ah, moo ma jaaxal, Iba Kane, yow laa koy laaj. Lu am yëpp nag, journaliste yi ñoo koy def. Journaliste yi mun nañ defar, mun nañ yàq. Si journaliste yi la, journaliste yi mun nañ la defaral, mun nañ la yàqal.
Waaw. Waaw.
Waaw, man nag ku ma xam si waaw comme
Loolu lu mu la def, lu mu la yàqal moo ëpp lu ñu la étiqueté bandi nii.
waaw, loolu tamit yàqal na ma si beneen côté.
Waaw.
Mais ba ma toogaatee si côté làmb, ma toog nii, damaa gis loolu di dawaat si biir làmb ji.
Waaw.
Damaa bëgg a tudd tur.
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi leen di wax fii kuy bëre. Bugguma tudd tur, bugguma tudd seeni koñ.
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi leen di wax booy ay bandi nañ, ñii bandi nañ. Loolu la nañ doon wax si man.
Waaw.
Même mbër yooyu ñuy tam sax ay bandi, ñooñu duñu ay bandi de. Mbëri bu ñu xasee ba bëri, bu ñu daanoo seen oto bu leen indi nañuy dugg dem wàcc yàqamtee simi seeni ngemb.
Waaw. Kemb.
Fan la ñuy dugal? Seen kër nañuy jubal. Du ñu xam lu xew si stade bi. Man sama làmb yëpp nag noonu la demee.
Dëgg la.
Musuma bëri, su ma bëree, su ma daanoo, damay solaat, damay dugg si oto bi, ñëwaat suñu kër, suppeeku. Ñi may seet si ñëpp sama kër nañ may seetee.
Dëgg la.
Mais leneen li xew si biti yëpp, Man nañ ko doon kii. Man loolu lu dëgg te loolu moo am si làmb ji ba léegi.
Yow lañ ko doon jiiñ.
Làmb ji passé nii bee passé. Ñu ngi koy wone si kóol yi. Ñu ngi koy wone si kóol yi.
Dëgg la.
Ñu ngi koy wone si kóol yi, ñi ni jël scooter yi jàmbur yi di si jël lu nekk ñu ngi ko si jël. Loolu nag moo dafa yàgg.
Kon agression yi ak vol yi dafa gën a yokk.
Waaw, loolu laa la wax yow la.
Saa nga bëre.
Ah waaw, loolu laa la wax de, barke alxuraanu karim, man ba ma gëjee bëre yàgg na. Man 2016 laa gëj a bëre ba léegi.
Yàgg na bëre. Waaw.
Lu bëree bëri am na si làmb ji, loolu laa lay wax. Yow si làmb ji nga nekk, xam nga lu si am si làmb ji.
Dëgg la. Léegi ñu ñëw sa carrière, lu tax sa carrière jékki-jékki rek ne tekk fay, loolu lan la?
Waaw, Iba Kane moom loolu moom fu ma wax mun naa si wax tuuti, mais fu ma wax ko foog mu amaat làmb.
Waaw, waaw, mais lan moo waral loolu nga jékki woon nekk ci kaw rek wàccaat suuf, lan la?
Waaw, loolu laa lay wax, déglu déglu. Waaw waaw, loolu laa man la journaliste day yéegal, journaliste day wàcce.
Waaw, waaw,
Man bugguma tudd tur nag, loolu laa lay wax Iba Kane.
dëgg la.
Xam man yàgg naa si làmb ji.
Waaw.
Yàgg naa si làmb ji depuis 2004 ba léegi maa ngi si làmb ji.
Dëgg la.
2000 kii bi di jot lay kii lay mot 20 ans.
20 ans.
Musuma yàq làmb, musuma si dugg yàq làmb.
Dëgg la.
Si gars yi la rek, gars yi ñoom ñoo may wax lu nekk.
Waaw, mooy waxal lu nekk.
Man sama làmb li ñu may fay, suñ ma ko fay avant may dem stade lépp laay mayewaat jox ko doomu aadama yi.
Ah, dëgg la.
Su ma jugee si làmb ji avant ñu may fayal sama reliquat, am na ñoo xam ne dañ may topp seen xaalis yoo xam ne dama leen ko ameel pour dama leen a leb pour dooleel ko si sama làmb.
Waaw. Waaw. Waaw.
Su ma jotee sama reliquat si nit ñi laa koy defaat.
Delloo.
Lan laay def di agressé di def yenn affaire yi, loolu nekkul si man, barke alxuraan karim.
Kon nañ la doon jiiñ tamit agression.
Non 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 non, ji ñu ma agression comme loolu lañ ko doon waxee quoi.
Waaw.
Xam nga bàcc yi mooy ànd ak kii nangam sangam, loolu laa lay waxee quoi.
Waaw, mais est-ce que sa mën nañu léegi ñëw sa départ bëre, Bathie lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw,
Est-ce que mën nañu xam lan fan, ndax da nga ko nàmp wala lan moo la dugal ci làmb?
damaa mën a bëre, waa Pikine yëpp xam nañ loolu.
Waaw.
Léegi instant yii moom buggatuma wax di tudd turu nit, mais bu nekkee Pikine maa la ko wax fii nga dégg ko, waxoon naa la ko ay temps sax, maa la ko waxaat fii nga dégg ko.
Waaw. Waaw.
Li ma bëre Pikine benn mbër bëre ko Pikine. Pikine lu mu toll yëpp, lu ma def si làmb, li ma si bëre, li ma si bëre benn mbër mbapatu ko, barke alxuraanu karim.
Waaw. Wax ñu sa jaar-jaar mbapat.
Waaw, man kay su ma jaaraa su ma la damay delluwaat rek ginnaaw, loolu laa lay wax quoi.
Non, wax ñu, waaw, wax ñu cinq quatre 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 cinq mbapat yooyu jaar rek ñu xuus après dugg si lutte avec frappe.
Dama la si wax, ma wax la ñaata mbapat laa jaar, dama la si wax ñaata mbapat jaar naa mbapatu Parcelle,
Waaw.
jaar naa mbapatu Jules Balde,
Waaw.
jaar naa Yaraax, Jeeraax, kon ñoom booy boobu di bëre sax loo soo mu ngi may dégg ni jaar naa koñam bëre fa daan ñëpp.
Waaw. Waaw. Loolu so.
Jaar naa yeneen nag yeneen, li ma lim dafa bëriwul quoi.
Dëgg la.
Li ma bëri si mbapat kenn bëriwu ko Pikine, maa la ko wax fii nga dégg ko. Mbër yi bu ñu ko déggee ñu ne ah kii li mu wax ni dëgg la, barke alxuraanu karim.
Mbooloo bi foofu la la commencé toog.
Waaw, damaa yàgg bëri nag, xam nga Seras.
Waaw.
Seras li mu toll ñëpp, Seras ay géant rek, booy wër géant booy wër géant demal Seras.
Waaw.
Seras la ñëpp ëppee, mbëri ñu ngi foofu. Comme ni ma ko doon waxee ay temps, ay ñoom Tyson xam na baxaw chaque jour mu ngi kii, ñoom Baboy, ñoom Pape Cissé.
Waaw. Waaw.
Man damaa nekkoon booy, nekk xale bu ndaw di leen seetaan ni ñoom ñi bëre.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Ma fay bëre nag di bëre di bëre ba bëre ba jaaxal waa Seras, moo tax ñu tuddee ma Bathie Seras.
Seera.
Damaa mën a bëre, damaa mën a bëre nag, dama lay wax rek.
Tur bi foofu la jóge. Ah.
Yàlla nag, yàlla mooy tegaate lu ko neex, yàlla mooy tegaate jaamam lu ko neex, yàlla mooy tegaate jaamam lu ko neex.
Ah.
Damay nangu yàlla li ma teg yëpp, dama siy sant yàlla.
Waaw.
Yàlla rek moo mun a teg li nekk si man yëpp, yàlla moo ko def si man.
Waaw.
Li ñuy wax ci Bathie bëriwul ak nangam sangam, yàlla moo ko def si man. Yàlla bu neexoon yàlla suba wala gannaaw suba damay am combat, damay bëriwaat.
Dëgg la.
Yàlla dafa def mu mun a bëre.
Waaw.
Damaa bëree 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 ba bëre ba ñëpp xam ne ñoom Fuuta bu Seras.
Fouta, waaw.
Waaw, Fuuta xam nga ñoom xam nañ, ñoom Fuuta xam nañ ni booy xam nañ ni man damaa mën a papa sa kii Tafa Sow magu Baboy.
Fouta production. Aha. Papa Tafa Sow, waaw.
Tafa tamit sotil Baboy xam na ni man mii damaa mën a bëri.
Waaw. Da ngaa mën a bëre.
Loolu laa lay wax, loolu nag mënu ma ko wax. Kii Balla Beye numéro 1 taxaw na ne Bathie moo fi mbër, ñoom kàddu gi waa Caaroy géej wax nañ ko.
Waaw. Ah.
Su ma la waxee ñu koy wax nangam sangam, mooy loolu.
Ah. Mooy loolu.
Waaw, gars yi dañ maa kii daal, mooy loolu quoi.
Ah, nga toj mbapat yi ñëw dugg si lutte avec frappe, sa premier combat lutte avec frappe.
Man ak Cheikh Diop loolu, man ak Cheikh Diop bu Caaroy géej.
Ñoo Cheikh Diop. Waaw.
Boobu Cheikh Diop amoon na lu mot ay juróom-ñaari combat, xaw ma juróom-ñetti combat.
Aha.
Juróom-ñetti combat yooyu moom moo ko daan.
Waaw.
Ñu jox ma ko ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw, mooy loolu.
Ndeysaan, mu ne victoire bu la marqué.
Waaw, moo marqué, waaw, mooy sama premier lamb.
Bu la marqué sa premier combat, première victoire.
Waaw waaw.
Coow li gën a bëri. Nga jóge foofu dugg fan?
Dugg si kii nu mu tudd tam nekk Géejawaay, Xalifa Ngiraan.
Men.
Ma gë bëreeg moom Pikine.
Waaw, bëre bu metti.
Xalifa Ngiraan ku baax moo nekk noonu.
Waaw.
Sama combat ak Tafa Gueye da see jàpp.
Aha.
Ba léegi maa ngi moom ñuy déggante.
Ndeysaan.
Ñu bëri stade Pikine, ma daan ko foofu.
Waaw.
Xam nga.
Mhm.
Loolu laa lay wax rek, Ibra Kane.
Mhm.
Xam nga li ngay wax nii, Bathie la moo ko fay si làmb ak la moo ko fay.
Ah.
Man sama làmb yi ma daan yëpp, gars yi dañuy bañ. Comme Zos nii, dama ko daan ñaari yoon laa daan Zos.
Mhm.
Boo xoolee kaset ba léegi ñu ngi koy xool nii.
Mhm.
Zos ñaari yoon laa ko daan. Sama la si classe bi, ñoo si classe bi laa ko dóor mu daanu.
Classe bi. Waaw.
Ñu tëggaat sama combat ak moom.
Mhm.
Combat boobu ñetti li jël la am.
Mhm.
Moom benn jëli moo ko moom, man ñaari jëli maa ko moom.
Mhm.
Dama ko dóor wañ bopp bi bu bopp bi tuuru.
Mhm.
Ma ne arbitre nii, arbitre bañ.
Mhm.
Ma faqaat ko def ko quatre appuis yu leer nañ. Te loolu gars yi nee nañ quatre appuis boobu jël la.
Mhm. Waaw.
Zos def quatre appuis ba def nii.
Mhm.
May sigg di xool arbitre, di xool, di ko xool, gars yi di ko bàyyi muy bëri di bëri ba daan.
Mhm. Mun naa.
Loolu laa lay wax, am na yoo xam ne tam bëgguma ko wax. Damaa bàyyi lu bëri, dama ko bàyyi wax.
Dëgg la.
Li ma bëgg daal instant yi mooy combat.
Mooy combat.
Ma wax la benn wax.
Waaw.
Jili ba ma ko daanee dañoo bañ.
Djily Mbaye.
Djily Mbaye dañoo bañ.
Waaw.
Ma ñëwaat daan Tafa Gueye.
Mhm.
Gars yi bañ.
Mhm.
Barki alxuraanu karim.
Mhm. Sa combat ak Tapha Gueye stade Demba Diop.
Voilà, daan naa ko trois fois laa ko daan si combat boobu, trois fois.
Jé. Mhm.
Gars yi dañ ci bañ quoi.
Ah.
Loolu nekk munu ma si dara. Te boobu tamit xale laa, munu ma si dara quoi.
Mënoo si dara. Xale mais sa diggante ak Balla Gaye mois de juin stade fees midi midi stade Iba Mar Diop fees, man loolu moom mosuma ko gis ba léegi.
Waaye waaw, dama koy waxaat nii pour Aziz Ndiaye dégg ko. Aziz Ndiaye, waaye maa lay ziare bu wér a wér.
Waaw. Waaw.
Di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér. Grand bu baax nga.
Ah. Mhm.
Mais Aziz Ndiaye moo tëggoon làmb jooju, dañ si doon déggante.
Waaw.
Aziz Ndiaye lu ma si waxoon tamit, dama bàcc bis mi ngi tey moo ko waat de.
Ah. Ah.
Man bugg may wax, même su ma bëree su ma bëriwul ak baax na, moo tax boo waru may wax quoi.
Waaw.
Moo ko wax ne bàcc bis mi ngi tey bàyyi naa tëgg làmb.
Bis ni ki tey bàyyi naa tëgg làmb.
Tëgg làmb, mais dafa ñëwaat si làmb ji tëggaat làmb. Xam nga daal affaire yi mooy loolu daal, moo tax bëgguma wax quoi.
Hmm.
Ah, affaire yi mooy loolu.
Sa combat ak Balla Gaye boobu coow li bari nga ne
Waaw. Coow li bëree bëri, xam nga ma bëree Balla Gaye mu daan ma.
mu daan la. Après foofu la sa carrière commencé.
Non, commencé sax yàq foofu.
Waaw.
Boobu dañ maa dugalaat si classe bi.
Claf nga yóbbu Boy Sey,
Ma bëree ak Zos.
Papa Sow, waa Zos.
Ma daan Zos.
Mhm.
Bëree ak Balla Diouf daan ma.
Balla Diouf.
Ma bëree ak Boy Sey, Boy Sey daan ma.
Waaw. Mu daan claf boobu
Waaw. Te maag Boy Sey ñoo xamante woon quoi.
xamante ngeen.
Mais làmb instant yii nii mënu ma si wax quoi. Su ma demee, su ma Yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram ba ma jëm mag tuuti, dinaa wax lii def si làmb.
Ah. Mhm.
Mais instant yii mënu gu ma wax.
Di wax. Mhm.
Waaw.
Sa dernier combat nga jëlee fa defet bis boobu gis
Waaw, depuis du boobu ba léegi laa gis stade. Xam nga nag wax moo baaxul quoi.
yow Zarko, xaw ma moo daan xaw ma Zarko.
Waaw, loolu moo baaxul. Ba ma bëree Zasko ba pare du ma la nëbb de.
Aha. Waaw. Aha.
Lu bëree bëri laa si perte, lu bëree bëri bëri samay oto, sama terrain, lu bëree bëri laa si perte.
Mhm. Lu tax nga perte loolu yëpp?
Mais du ma la wax boo xamul, xam nga làmb lu siy nekk, xam nga ko. Ba ma bëree kii ba pare du ma la ko nëbb de.
Zarko. Mhm.
Billahi wallahi tallahi, barke alxuraanu karim, lu mat 19 sax moo génn sama yaram.
19
Sax moo génn sama yaram, barke alxuraan, ñi xam nañ ko, ñi muy wax dañu xam.
bi nga bëree ak Zarko
Ba pare loolu sax jarul ma koy, barke alxuraanu karim, billahi wallahi tallahi, barke alxuraanu, du ma la ko waxatal, man alxuraan laay wax de, billahi wallahi tallahi, barke alxuraanu karim, 19 sax moo génn sama yaram.
19 sax.
Lii yëpp ay sax la. Sama kii yeeg sama kii yëpp, suma lii sax am na sax, lii sax la. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi tallahi, barke alxuraanu karim, ma perse ma lu bëree bëri ma perte sama oto.
Allahu akbar. Loolu yëpp nga jaay ko pour mën faju.
Waaw, barke alxuraanu karim, billahi wallahi tallahi.
Dañ la mystique, mystique dala jàpp.
Non, waxuma la dañ ma musique, man loolu xalaatuma ko. Buñ ma musique doon, xam nga Yàlla mu ngi may def ni may dund.
Waaw.
Maa ngi nii di wax, temps yii passé feebar naa fi.
Waaw.
Gars yi wax nañ ni nekk sama feebar. Man damaa génn wax ko benn journaliste, noonu dama ABC wala damaa choléra.
Mhm.
Te benn médecin waxuma loolu, man xaw ma kam moo ko wax loolu, wax naa ko yéen journaliste yi.
Mhm.
Ku ko wax moom boobu la ko waxee rek.
Mhm. Mhm.
Kooku fekkul sama feebar, fekke naanu.
Mhm. Mhm.
Boo waxee na bàcc dafa nangam sangam, xamul lu ma dal.
Kon mosoo am AVC dara mosul la dal.
Demal nga laaj ko médecin yi, man maa ngi wax nii may wax.
Mhm.
Kam moo faj?
Mhm.
Ku ABC kay dina faju.
Dina faju.
Voilà, noonu la demee.
Mhm. Mhm. Maintenant tu es à 100% de tes moyens, mais moyens donc il faut que Bathie Seras ñëw te buy ñëw il faut que mu ànd ak victoire.
Waaw, noonu la, loolu la demee nag, noonu la demee.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, maa ngi koy ñaan, maa ngi ñaan promoteur yëpp, xam nga ñi fi nekk ak ñëpp, ak kii garçon meng, xam nga maa ngi koy ñaan ak Pape Abdou Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen ñaan ñu tëggaat sama lamb.
Ah. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Stade bi mun naa koy feesal.
Dell.
Stade Demba Diop 35 000 places la xaw ma, stade bi 25 000 places la.
Waaw. Mhm.
Man su may bëree booy ñoo koy feesal, booy ñoo koy feesal incha allah.
Ndeysaan. Nga ko fet. Balla Boy Niang 200% Pikine yow ni ngi lay taxaw.
Waaw. Waaw, man du ma si dem nag, Aliou moo si dem quoi, mais dem naa si ñaar benn yoon laa si dem quoi, benn yoon laa si dem.
Waaw.
Boy Niang Balla, nan nga si ban jàngat nga si def? Sa ko andi woon nga am na loo conseillé woon Boy Niang.
Waaw, xam nga Balla dañuy waxtaan rek. Balla borom baax la. Ku xamul Balla moo xamul moo xamul Balla.
Waaw. Mhm.
Man xamante naa ak Balla. Balla Gaye kii moo ko doon wax Xaadim Njaay keroog maa ngi koy seetaan muy wax Xaadim, man damaa toog ak Balla Gaye.
Mhm.
Balla Gaye boo yóbbu wër mbër yi baax si àdduna yëpp, barke alxuraanu karim jàppal Balla Gaye.
Mhm.
Maa la ko wax nii, man du ma dem si benn ginnaaw mbër di waxal mbër, du ma dem si benn mbër di waxal mbër.
Mhm. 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 Waaw.
Mais Balla Gaye dama ko xam, daf maa xam. Balla Gaye borom baax la. Mais nag bu dul loolu man Pikine laa dëkk, fii laa dëkk ginnaaw raay.
Waaw. Waaw.
Man fii laa juddoo, fii laa juddoo.
Mhm.
Boo jégee raay bi rek, boo jégee raay bi, boo jégee raay bi nga jox ñaari koñ ngay dox rek, sama koñ ngay yem.
Waaw. Mhm.
Fa laa juddoo, fii laa xam nga sama gaal, fii laa juddoo.
Xam naa ko. Waaw. Ndeysaan.
Te Boy Niang dem fii la juddoo.
Waaw.
Ma dëkk biir Pikine, muy bëre biir Pikine, ma dëkk biir Pikine.
Mhm. Mhm.
Ñu xamante maag Boy Niang.
Waaw.
Su may conseil kan laa war a conseil? Su ma sañoon Boy Niang da koy daan ba toog si biir bi.
Boy Niang rek. Yan relation nga mujj am ak Balla te bëre ngeen, yan relation ngeen mujj am?
Maag Balla ay gaañ nañ, lépp ay gaañ nañ. Fu ma romb dina nekk si jàmm.
Waaw.
Fu ma romb sax moom mooy arrêté.
Mhm.
Balla Gaye moom li may wax si moom borom baax la quoi.
Mhm. Vraiment yoog Boy Niang seen diggante.
Boy Niang sama lépp la.
Sa lépp la. Bi nga feebaree gis.
Sama feebar bi moom ñëw na fi, ñëwati fi.
Waaw.
Chaque jour mu fi ñëw.
Ñëw dégg, maa ngi doon dégg loolu.
Chaque Tabaski moom mooy jëndal xar. Du ma ko wax sax, damay ñëw rek xar bi gaara nii. Man Boy Niang lan laa ko mën a fay? Boy Niang mënu ma ko fay dara si àdduna, barke alxuraanu karim. Loolu laa lay wax nii.
Ndeysaan.
Te am na mbëri bëree bëri ñu ngi Pikine di bëre.
Mhm. Mhm.
Man maa leen di yàgg di defal, di yàgg a yëkk sama oto di leen ko abal 3 mois.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Yow sa diggante ak Eumeu Sène.
Mais nag wax moo baaxul. Eumeu Sène sama gaayan la, sama lépp la.
Mhm.
Eumeu Sène tamit ku baax la, mooy magum Pikine la.
Mhm.
Eumeu Sène mooy suñu mag la, suñu lépp la Eumeu Sène.
Waaw. Mhm. Waaw. Waaw.
Maa ngi déggante ak moom, lu lépp la, suñu lépp la daal. Mooy magum Pikine, moo ñu mun a tegaat si yoon, xam nga.
Mhm. Waaw.
Moom Yàlla def na ko ba ñu jël nu mu tudd
Roi des arènes.
roi des arènes, xam nga.
Mhm.
Moo ñu war a tette, xam nga, tette waa ñun ñëpp comme ñu siy yem, xam nga, mun a jël roi des arènes.
Mhm. Waaw.
Eumeu Sène si la bokk quoi.
La bokk. Yow Ama Baldé.
Ama Baldé sama lépp la, sama lépp la.
Sa lépp. Mhm. Da ngeen gisee.
Ama gëj naa ko gis nag.
Ah.
Yow yaa may laaj nii quoi, laaj nga ma si Eumeu Sène ma nga wax, laaj nga ma si Boy Niang ma wax.
Waaw, mais il faut que ma laaj la. Waaw. Boy Niang. Waaw.
Nañ bàyyi wax ji.
Nañ bàyyi wax ji. Mais ñoo ngi wax diggante Boy Niang Modou Lo, Ama Baldé Modou Lo. Yow loo si saxal la mooy saxal?
Waaw, li sama xalaat daal mooy lenn, comme moom Modou Lo ak Ama ñoo waroon a bëre.
Waaw. Waaw.
Modou Lo dem ba si biir feebar, Ama toog si biir, waa CNG woo Ama naka yow yeewi nañ la, mun nga dem nga jël beneen combat quoi.
Waaw. Mhm. Mhm.
Ama dem nag jël beneen combat.
Waaw.
Léegi ba mu jëlee beneen combat ba war koo bëre, Modou Lo tam ñëwaat ne moom wér na.
Waaw. Mhm.
Ñu ne ko tamit mun nga bëre tam ku la neex.
Vraiment.
Ah, si Ama la, Ama moo bàyyi combat am, dafa amee blessure nangam sangam, mais Modou Lo tam mun na jël Boy Niang, lu dara nekk si.
Mun na jël Boy Niang. Dara nekk si.
Waaw.
Loolu yàqul Pikine.
Non, yàqu la muy ñu koy yàqee, ñu muy ñu xamul, ñu bëriwul, ñu bëriwul, ñu bëriwul ñoo fi nekk di wax na ay Pikine nangam sangam, mais ñiy bëre ñun xamante nañ seen biir.
Mhm. Waaw. Waaw. Mhm. Waaw. Dëgg la.
Boy Niang bu bëriwul ak ñi kan lay bëre?
Gisuma ko.
Kan lay bëreel?
Gisuma ko.
Daan na géej waay ñëpp, Lac de Guiers kese la fa daanu, mais Boy Niang kan lay bëre?
Waaw. Waaw.
Te Ama ak biir Gris Bordeaux moo taxawoon.
Waaw.
Boy Niang bu war na bëre ak Modou Lo, dara nekk si loolu, dara nekk si waa Pikine ñu si wax dara, gars yi dañuy toog nii rek, dara nekk si.
Moom la bëgg Modou Lo. Kon combat boobu da nga siy sot bu baax couronne bi dugaat Pikine.
Non, bu dul loolu sax, bu dul loolu man ak Modou Lo chaque jour ñuy déggante.
Waaw.
Man Pikine laa dëkk, laa la Pikine dañuy déggante.
Yow Modou Lo yéen a ngi. Yow moo.
Barke alxuraanu karim maa la ko wax ni, barke alxuraanu karim loolu dara.
Da nga koy fekk Lac Rose wala yéen a ngi gisante.
Non, dañuy déggante nii si kaw kóol la ñuy déggante, mais musuñu gisante nii nangam sangam.
Ngeen déggante. Sa gaañ la quoi.
Waxoon naa la ko ay temps, maag Modou Lo ak Papa Sow toog, maag Modou Lo bokk nañ ñuy lekk, bokk nañ lekk, bokkati lekk, bokkati lekk, bokkati lekk.
Waaw. Ndeysaan. Aha.
Loolu laa lay wax si Modou Lo.
Lan nga mën a wax si Modou Lo si wàllu mbër?
Waaw, Modou Lo mbër bu xañal, mbër bu xarañ la. Modou Lo dafa xarañ te dafa mën a bëre.
Dafa xarañ. Aha. Dafa mën a bëre.
Damaa yàgg a toog ak Modou Lo, damaa yàgg a toog ak Modou Lo, damaa yàgg a toog ak Modou Lo muy demee ay mbapat.
Mhm. Ah. Waaw.
Maa ngi moom ñoo doon toogandoo.
Aha.
Buy dem mbapat foofu lay jógee ne maa ngi dem si mbapat. Bu ñëwaatee lendemain day wax moo daan mbapat bi yëpp, moo daan mbapat yi.
Waaw.
Ma ne booy bi bu mën a bëre la.
Ndeysaan.
Temps maa ngi moom ay gaañ nañu woon quoi.
Waaw.
Waaw, noonu la demee quoi.
Hmm. Ah, Boy Niang mën na yëngal Modou Lo.
Boy Niang amul ku lu mu lu tax mënul yëngal Modou Lo. Boy Niang amul ku yëngal Balla Gaye.
Ah.
Kooku mun la yëngal Modou Lo. Làmb daal Yàlla mooy dogal, ah loolu laa lay waxaat, ah man li ma gëm loolu laa lay wax, Yàlla mooy dogal lu war a am si kaw suuf.
Waaw. Ah.
Gars yi nangu ñu dégg affaire boobu, gars yi nangu ko dégg.
Dëgg la.
Lu am si kaw suuf Yàlla moo ko dogal.
Ah. Yàlla moo ko dogal.
Gars yi nag buñ bañee ñoom la, si ñoom la rek, ñoom ñoo bañal seen bopp. Mais Yàlla mooy dogale. Man loolu laa gëm sama àdduna ba ma nekkee booy ba léegi.
Waaw.
Man loolu laa gëm. Loolu moom Waaw, loolu moom moo may li barke alxuraanu karim.
Lu am daal Yàlla la. Lu am Yàlla.
Lu nekk Yàlla la.
Dëgg la.
Comme ni ma koy waxee nii rek, ba ma jugee si làmb ji ma jugee woon nii, accident naa fi si oto, lu nekk bu neexoon Yàlla tey yi may toog nii du ma wax. Ba ma feebaree gars yi ne Bathie mënul wax, Bathie dafa kii ak nangam sax.
Dëgg la.
Am na ñu bëri dañ ma woon fekk, dañ ma woon fekk si sama gàlle, dañ ma woon fekk ma taxaw.
Ñe waaw.
Sama gàlle ma taxaw di wax ak nit. Gars yi dañuy romb seen oto, dañuy freiné seen oto.
Waaw.
Kii ka la Bathie? Man leen waaw man la. Ñu ne ma loolu lii mënul nekk, lii mënul nekk. Man leen lan la? Ñu ne ma taxawal ñu photo la, jox la 50 000.
Waaw.
Man leen lu tax ngeen may photo di ma jox 50 000, lan la?
Waaw.
Ñu ne non, dañ lay photo, bu ñu la defee ñu yóbbu ko suñu atelier, ñu leen wàccee ngi nii li ngeen di wax si Bathie yëpp.
Ah. Waaw. Bàcc amul.
Ba léegi sax am na ñoo xam ne naan Bathie mooy loolu.
Maa ci mënatul wax daa.
Waaw, loolu baax na.
Mais Bathie, yi sa diggante ak Siteu du ma dégg mun nga wax ko.
Siteu tamit sama loolu laa lay wax. Lu ma su ma waxee, man su ma waxee si làmb mooy loolu quoi, bëgguma si wax affaire.
Ah. Ah. Waaw, Siteu laa lay laaj.
Siteu sama booy la, sama lépp la. Siteu bi sama booy la, sama lépp la.
Ah. Ah.
Siteu yàgg nañ combat yi mu xanaa combat bu mu amante Papa Sow laa ko gisul, ak combat bu mu amanteeg Jos,
Waaw. Waaw.
ak combat bu mu amanteeg Guy gi laa gisul Siteu.
Waaw. Mais avant da ngeen doon gisante.
Guddi yooyu rek ah mais yëpp combat yi mu am yëpp ñoo doon gisante ni am ko kii ni ñooy daanee nangam sangam góorgóorlu. Maa moom ay gars nañ barke Alxuraan kan dañoo yàgg a toog si néeg, du tey du suba, mënu ma wax affaire yëpp.
Waaw. Waaw. Sa diggante Ada Fass xam nga ko?
Ada Fass xaw ma ko, si làmb ji laa ko xamee nii.
Noo ko gisee? Coow li topp
Waaw, xamuñu si moom dara.
Mais Ada Fass
ko mu mel ni ngay
Dara
dégg dégg
mel ni mel ni mel ni.
mënuñu wax ci moom dara. Xamuñu ko.
dégg kay ma wax la ba benn affaire, benn affaire, ah dégg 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 ma
Ada Fass xamuñu Ada Fass.
Waaw.
wax la bàyyi.
Non, mënuñu wax ci Ada Fass dara.
Non, daa am fu ma jëm ak moom.
Dëkkuñu mu ak moom dëkkuñu.
Daa am fu ma jëm ak dama daa am fu ma jëm ak Bathie Seras.
Waaye yow la yow xam Ada Fass.
Bathie, da nga xam Ada Fass wala da nga koy dégg?
Barki alxuraanu karim, billahi wallahi taalahi,
Ah. Ah.
benn combat laa gis ma xam ni comme gars yi ñoo ko siiwal, comme lu ma la waxee, journaliste yi ñooy siiwalaate, ñoom ñooy wàcce waate. Loolu laa la wax si journaliste yi la si combat.
Waaw.
Mais xam nga ma la benn affaire, xam nga kii lamb lu lamb li ko journaliste yi joxele moo baaxul.
Waaw.
Mais Ada Fass keroog bu ba mu daanee, bu daanoon kii Zarko, mais waa lamb ji ñëpp ay yëg ni Ada Fass daan na, ñëpp a koy yëgandoo.
Waaw. Waaw.
Mais Zarko ba mu ko daanee affaire dafa ndaw quoi, ni ñu ko defee dafa ndaw quoi.
Ah.
Loolu laa lay wax ni Ada Fass nag keroog si combat kii bi laa koy doog a xam ak signature yi mu li mu def.
Ah. Waaw.
Damay moo bëree kii la daan nu mu tudd sax, non kii Coly Faye.
Coly Faye 2.
Léegi ba ñuy wane lambam si lañ koy wane muy daane Coly Faye.
Waaw.
Si ñaari lamb yooyu laa ko xamee. Barke alxuraanu karim xaw ma ko, billahi wallahi tallahi.
Mbooloo mi ko topp nii mel ni bi sa départ.
Waaw, loolu la demee, loolu la demee nag, loolu la demee de.
Waaw.
Léegi damay waxaat benn affaire, dama lay wax stade bi daa ndaw.
Waaw. Waaw.
Stade bi 25 000 places la,
Waaw.
25 000 places la.
Aha.
Zarko am nay supporter, moom tam am nay supporter, ku nekk 12 000, 12 000, 12 000 rek la, 12 500, 12 500 stade bi demee noonu.
Dëgg la. Waaw. Bu ñu la boole woon ak Ada Fass da ngay jël kon avance am.
Soxlawuñ ko. Iba Kane. Waaye yow Iba Kane.
Man maa ngi xaar rek, combat laay xaar nii.
Non, mais dama laa posé
Non, maa ngi
Ada Fass
question. Non,
xaar.
dégg nga, Ada Fass dañ ko jox fii Bathie Seras numéro 2.
non, dama la laaj. Waaw.
Maa ngi moom ñooy ànd dem na France.
Waaw.
Ada Fass ñu ne ko kooku kuy daane mbot du ko jël mu daw combat boobu.
Waaw. Aha.
Kii xamul Ada Fass bu bëggee bëre na ñëw fi, am na ay boy yu mën a bëreel ñu bëre ak moom.
Waaw. Waaw, bàyyi ma bàyyi wax
Benn mu
Mais du Bathie Seras
ndey
ngi nii na ma
de.
mbill mi Waaw, ndey mbill mi laay laaj.
jël bu boobaa mu jël ma sax. Man sax pare naa pour Ada Fass.
Ndey mbill mi tey bu ñu la joxoon seet woon jox la avance Ada Fass.
Man avance laay xaar, damaa bëgg a dugg si waat si làmb ji, loolu laay xaar nii. Mais du ma wax nii kenn, nañ ma jox avance rek, maa ngi sama gal. Barke alxuraanu karim, su ma sax avance dama koy lekk. Barke alxuraanu karim ak mbër mu la doon, avance laay xaar nii, billahi wallahi tallahi.
Ah. Avance. Kon daal sa retour du yomb.
Waaw, loolu laa la wax, du yomb, barke Yàlla du yomb.
Du yomb.
Boo fi ñëwaat beneen yoon, boo fi ñëwaat ñeneen lay demee tey, barke alxuraanu karim, billahi.
Ah. Mais Bathie, mënuma la bàyyi te waxoo si sa frère bi gaañu, Bathie Seras numéro 2.
Ah, kii laay wax mooy kii, waaw, loolu laa bëggoon ubbee sax, muy Cheikh Tidiane.
Ndeysaan. Ndeysaan. Loolu moom il faut mënuma la bàyyi te waxoo si.
Xale bu baax, xale bu baax, waaw, noonu la demee, xale bu baax, xale bu am jàmm, ñëpp la yéen a jàmm Cheikh Tidiane, barke alxuraan karim.
Ndeysaan. Ah.
Léegi nag ma wax la, depuis ba Cheikh Tidiane gaañoo ba léegi, dama ko waroon xalaat di ko xalaat, toog naa si lu mot ay 15 jours yoo xam ne génnuma sama gàlle. Dama la ko doon wax chaque jour. Depuis boobu ba léegi nag si laa commencé entraînement, chaque jour maa ngi géej, maa ngi fii, barke alxuraanu karim, billahi wallahi tallahi, dafa fooroon, barke alxuraanu karim.
Seen relation dafa fooroon yéen ñaar. Ndeysaan.
Te boobu booy boobu dafa déggal waa ginnaaw raay, xale sax da koy déranger, xale sax bu ko woowee day taxaw.
Ndeysaan.
Booy bu baax moo nekk noonu, sama booy la waay, booy bu mën a bëree, bëre naag wuli, jël na, bëre naag wuli.
Mënoon bëre. Jël sa fit. Jël sa fit.
Xam nga loolu mooy bëre quoi, bëre dafa am dóorante, am jàppante.
Jël sa bëre.
Xam nga laal li ma koy waxee, mbër yi li ñuy bëree nii instant nii, ah mooy loolu, da ngay ñëw rek tax def ni sa loxo, Xam nga di kii ba arbitre bi suuf lee jox li kii victoire wala joxul kii du victoire.
Ah. Waaw. Aha.
Xam nga mbër yu njëkk yi doon ñu bëree noonu.
Dëgg la.
Comme Cheikh Tidiane, boo xoolee làmbam.
Waaw.
Cheikh Tidiane làmbam yëpp da koo xeex. Làmbam yëpp da koo xeex.
Da doon xeex. Bëru amateur.
Wooy, maa ngi koy ziyaare, maa ngi koy ziyaare, di ziyaare papam, di ziyaare yaayam, di ziyaare famille bi yëpp, maa ngi leen di ziyaare bu wér a wér.
Mhm. Mhm.
Sama boy, sama xarit, fu mu jugee, fu mu jugee nii Yàlla na ko, fu mu jëm nii Yàlla na ko gënal fu mu jugee nii.
Aha. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam, xara ko àjjana firdaws, àjjana bu gën a kawe si barke alxuraanu karim.
Amin, amin. Aha.
Loolu laa koy ñaan Cheikh Tidiane.
Looy tàggatoo say fan?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waale ñëpp, maa leen di nuyu, di nuyu waale Teyib, di nuyu waale Teyib, di nuyu waale Tafa Burkina, di nuyu waale Babacar, di nuyu waale Sam, maa lay nuyu monsieur le maire Waly, kaay jàpp si écurie bi, maa leen di nuyu ñëpp, maa leen di nuyu, di nuyu waale sama yaay, di nuyu waale sama baay, di nuyu waa écurie bi yëpp, maa leen di nuyu incha allah rabbi. Bëgg ah, bu ma ñëwaatee rek léppay ñëwaat, bu ne neexee Yàlla yonent bi incha allah rabbi léppay ñëwaat.
Ana tengaade beeg meew bi? Mhm. Jërëjëf, jërëjëf sama gars yi, vraiment kontaan nañu.
Waaye bëggee wax la Pape Ndiaye.
Ki mooy Bathie retouram incha allah léegi digganteem ak Zoss wala avance Ada Fass.
Waaw, loolu laa bëgg de. Avance bu ma jox ma jël barke alxuraanu karim. Waaw, Yàlla baax na, baax na. Ku ñëw rek ma jël, ku ñëw rek ma jël ko, waaw baax na rek.
Ku ñëw nga ah, mais sa diggante ak Ada Fass du yomb de.
Soxla wuñu ko Iba Kane.
Waaw, du yomb, dafa mun a bëre comme ni ngay waxee, comme journaliste ñu ko ajee ba kii te mun na bëre, man mun naa bëre.
Waaw, waaw, na ñëw, na ñëw rek.
Mooy loolu, na ñëw rek, na ñëw rek.
Ah, Bathie pare na contre Ada Fass, dégg ngeen loolu mooy déclaration bi, déclaration baa ngoog.
Waaw, Iba Kane wala Iba Kane nangu wuñ de Ada Fass.
Bathie pare na contre Ada Fass, ndeysaan, loolu retour boobu du yomb.
Grand.
Mbokk internet yi, ngeen baal ñu, ñoo ngi ci deuxième partie bi nga xam ne confidence jaar-jaar ak Balla Diouf, mu wax ñu jaar-jaaram. Balla, nga génn fi nga jaar yëpp, après nga dugg ci làmb. Balla, yow mi doon nekk président des supporters, bëgg football, kenn xamee wala làmb, nga jékki-jékki rek dugg ci làmb. Balla, loolu lan nan la demee noonu?
Waaw, bon, peut-être ci première partie bi am na lu ñu tëb lu bëri.
Mooy lan?
Donc parce que tey avant carrière bi, football bi moo jiitu.
Waaw, football bi.
Parce que football naa.
Mhm.
Football naa nawetaan.
Nawetaan.
Voilà, football naa nawetaan, mais période boobu, période bi may bëre mbapat, temps yi may commencé nag ci mbapat dëggantaan, di laa doon bëre mbapat di football en même temps.
Mhm. Mhm.
Donc voilà, donc mi ngi noonu. Carrière nag xëy na.
Mbapat bi fan nga jaar?
Mbapat bi jaar naa fu bëri.
Waaw.
Jaar naa mbapatu Pikine, mbapatu Parcelles, mbapatu Médina Zallo, mbapat bi mu doon organiser, mbapatu Pa Youssou Diène, mbapatu Grand Dakar, Père Bambara, Boy Bambara, mbapatu Cheikh Mbaba Rëbës, Air Liquide aussi, mbapatu Fass, mbapatu Bargny.
Mhm. Mhm. Waaw. Ndeysaan. Mhm. Mhm. Mhm.
Bargny nag ci lañ gën a fa lañ gën a fës.
Mhm.
Voilà, mi ngi noonu. Ñun bon, suñu carrière dafa tombé période boo xam ne mën naa wax ni ñun ñooy dernière génération bu fekkee mbapat.
Mhm. Mhm.
Avant mbapat di disparaître comme ça, léegi mbapat yi nga xam ne mooy mbapatu cosaan yi, mooy yu séeréer yi def yooyu mu léegi yooyu moom la booy di mbapatee, te mbapat yooyu da nga daa bëri ñu lay fay.
Waaw. Mhm. Mhm.
Mais mbapat ñun dañ daa dem mbapat di xool gi fi gën a të wala dem pour téye mbapat, wala dem quartier quartier pour téye ko, parce que loolu moo doon suñu honneur.
Mhm. Mhm.
Dañ daa bëri ba fajar xëy dugg suñu kër di fëgg waañ yi di ut lu ñu lekk, parce que tellement que voilà, mi ngi noonu, demeewul woon noonu.
Mhm. Mhm.
Mbapat nag ñu wër ci fu nekk, loolu am chance nag bëri mbapat fu nekk.
Mhm.
Loolu moo waral tey ñu doon teel a ñor, parce que boo xoolee mbër yu njëkk yi daa ñëw ci làmb, ñu ci bëri dañ daa ñor avant ñuy ñëw ci làmb, parce que làmb bindoo woon na noo xam ne tey mbër pour nga bëree woon grand combat fa lekk nga confirmer, fa lekk nga bëre quatrième combat wala nga bëre troisième wala nga bëre deuxième combat, bëriwaat ko ba am spécial.
Mhm. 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 Mhm.
Boo bëree combat spécial nag, ñëpp xam nañ ni kii bu paree ci spécial bi grand combat lay am.
Mhm. Mhm. Kon da nga toj mbapat yow.
Léegi bu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Mhm. Ñan nga dajal mbapat?
Bëri na, bëri na.
Mhm.
Dolf bëri nañ mbapat.
Ndeysaan.
Moussa Dioum dem si Yàlla si bëri nañ mbapat.
Mhm.
Ba mu daanee gris mbapat ba pare bëri nañu.
Mhm.
Bëri na ak Neeka, bëri na ak Badji, ñoom Malick Maîtrise, ñoo ñëpp daje nañu mbapat, ma daan leen.
Mhm. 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 Mhm.
Maîtrise ba ma koy daan mbapat, maa ngi ko daan 72 heures bu Fass Mbao ci kanamu Mbaye Gueye.
Mhm. Mhm.
Donc Neeka bëri nañ mbapat parcelle 19, ma daan ko.
Mhm.
Donc bëri naa daal ci sama carrière ñu ma fekk ndool mbapat, ñoom Xaadim Gajaga, ñeneen ak ñeneen, Yaaram Gueye, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yàgg nañ daje mbapat wala ñuy daje ci ay mbapat.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm.
Donc mi ngi noonu, maak Ouza nag ñoo daa ànd lu ci ëpp di dem ay mbapat.
Ouzin men.
Waaw, mi ngi noonu, man Ouza, Tafa Gueye de Jili, Mbëxëri Meng, des trucs comme ça.
Mhm. Mhm. Ndeysaan.
Donc bëri nañ mbapat nag ba Yàlla dimbali ñu, ñu ñëw ci làmb. Ba ñuy ñëw ci làmb nag, fekk nañu ñor xomm ci bëre.
Bien sûr.
Waaw.
Sa tur moo jiitu, sa tur daf la jiitu.
Man sama tur daf ma jiitu ci lépp. Man ba may nekk xale siiw naa Médina, ñëpp xam ma Médina, Rebeuss ville, ñëpp xam ma ndax nawetaan yi.
Waaw.
Boo gisee ba may dugg ci làmb sax, asiko laa àndal ñëw ci làmb. Donc sama combat.
Mais sa premier combat yaa nga fàttaliku?
Waaw, sama premier combat Iba Mar, premier combat ci làmb.
Waaw.
Waaw, maag Baboy Diouf, maa ngi koy fàttaliku stade Iba Mar.
Waaw, booy jiitu. Mhm.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku, gars yi asiko yi ñëw.
Mhm.
Sama combat ak Pape Sène, asiko yi ñëw.
Mhm.
Asiko yi rek laa daa àndal parce que comme maag ñoom ñoo amoon lien.
Waaw. Mhm.
Loolu nag ma indaale woon ko ci làmb.
Mhm.
Vraiment mu nekk sentiment de fierté bu baax.
Mhm.
Yàlla dimbali ma tamit ma def benn parcours ci banlieue dakarois bi. Tey sama papa après un moment donné jóge na Pikine dem, jóge na Médina dem dëkk Pikine. Un moment donné ma dem dëkk Pikine, màggee fa.
Ah. Dëkk nga Pikine?
Dëkk naa Pikine Icotaf.
Pikine si fan?
Icotaf, dëkk naa Pikine Icotaf.
Di ko taaf. Mhm.
Donc après cité de noonu.
Waaw.
Donc Kenkaaru Youssef, donc kër Youssef, kër ñoom tey ku voilà, ku xam da ngay dépassé que ñoom Tyson Junior, dépassé kër ñoom Jacob.
Waaw. Lu Tyson Junior. Mhm. Waaw, Jacob men dem si Yàlla.
Ah, Jacob bi doon def ndem si Yàlla animateur, rakam di sama xarit yu rëy.
Waaw, DJ Jacob ak ñoom Calan.
Ñoom Calan, ñoom Mbay Waane, des trucs comme ça.
Mhm. Ñoom ndeysaan. Ah, ndeysaan.
Siaka, voilà, ñu ngi noonu.
Mhm.
Donc ñooñu laa màggandool tey.
Ko ñu naataange daal.
Fubal naa naataange, kade naataange. Siaka moo nekkoon suma entraîneur.
Mhm.
Donc maa ngi dëkkoon booru kër ñoom Bàccili yi ñoo jàkkaarloo woon kër ñoom ñoo ma yar presque, ñoom vieux Bàccili ak ñooñu ña ci des.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc ma yàgg fréquenté syndicat jum suba dem mburu barabeeg yooyu yëpp xam ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, dëkk aussi Géejawaay, tournant Sëñ Assane, marché bu bees.
Mhm.
Boobu tamit maa ngi loolu yëpp maa ngi woon ci sama parcours jeunesse.
Mhm.
Dëkk naa Caaroy Biafra, ah, doon génn Biafra, dox jël yoonu matt yi ba guy ga dem dugg jàmm gën.
Mhm. Mhm.
Dëkk naa jàmm gën, quartier Abdou Ndiaye, parce que temps yooyu dañuy def fi ay tooxi doona daw dem làqatu ji fële.
Mhm. Mhm.
Dëkk naa ñetti mbaar. Ah, donc loolu yëpp at samay.
Kon yow soldaaru mbedd nga woon.
Soldaaru mbedd laa woon, comme ni ma la ko mën a waxee. Mun naa dëkk fii 3 weer dem dëkk fële.
Mhm.
Voilà, mi ngi noonu caaro yi. Bon, zone bi banlieue bi daal miin naa ko, miin goo xam ne miinewu ma ko sax Médina bi ma dëkk.
Mhm.
Tey fa laa ëppoon xarit. Tey boo xoolee ñoom Maam Góor, ñoom Yuray rakku Jacob yooyu ñoo màggandoo Pikine, ñoom Amath Samba, ñoom Pape Sanew, famille Ngéwal gi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tyson bi muy dëkk en face Ngéwal boobu maa ngi doon fréquenté kër Ngéwal, nekk booy bu ndaw.
Mhm. Mhm. Kon maison communale xam nga ko bu baax.
Donc voilà. Bu baax a baax a baax a baax.
Yokk Tyson mbëkkante ngeen fa.
Bu ba tàyyi.
Yokk Baboy mbëkkante ngeen.
Ba tàyyi mun naa la wax finalu naataange at kii ba Tyson at Baboy di dajee sa Tyson di bokk jëf.
Naataange bokk jëf. Mhm.
Tyson di salopette bi di yor coupe bi nii. Ñun ñi ngi topp ci ginnaawam, nekk ci ful bi, nekk xale di daw.
Mhm. Ndeysaan.
Donc voilà, mi ngi noonu. Yooyu yëpp ay expérience la yoo xam ne moo tax sama début carrière banlieue bi ma jaaxaloo leen, parce que boo waxee ñu ne Fass benn der la am, mooy Balla Diouf, parce que banlieue bi yàgg nañ ma ko tàggee, parce que ñu ci bari dama xam seeni mag wala ma fréquenté milieu yi ñu daa fréquenté, wala xam mentalité banlieue bi, ku ci nekk nooy xalaatee, nooy fonctionner.
Mhm. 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 Mhm.
Moo taxoon ma je m'adaptais à tous les sortes de lutteurs.
Mhm. Mhm. Moo tax sa carrière yomb daal.
Moo tax suma carrière, waaw, benn moment waaw, parce que bon, boobu dem naa ci àdduna loo ba loo xam ne dund naa loo xam ne moo gën a metti làmb.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parce que voilà, man nag da nga daa xeexal groupe, ku daa xeexal groupe di leen maîtriser.
Waaw.
Benn nit pour man mënu ma woon jaaxal. Moo tax bu ma Musaa jàkkaarloo ni damay may ni gaynde, parce que dama naan man mënumaa maîtriser groupe, benn nit di ma jaaxal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Esprit boobu dafa mus a nekk, bu ma nekkoon ci géew mooy nekk sama bopp.
Mhm. Ma gis la rek tuddee le cœur de lion.
Waaw.
Kon c'est pas hasard.
Iba, man loolu laa la bëgg a laaj, parce que ñu bëri dañ may laaj Cœur de Lion bi fu mu jógee, Cœur de Lion bi fu mu jógee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chaque jour ma tàyyi di wax ni Iba Kane moo ma tuddee Cœur de Lion.
Mhm. Mhm.
Iba, tey dama lay poser benn question.
Waaw.
Journaliste kenn du ko poser question, mais voilà.
Waaw, dinañ si ñëw. Mhm.
Mais dama bëgg nga wax ma lan moo tax nga tuddee ma Cœur de Lion.
Mhm. Sa bravoure. Dama gisoon jom si, dama gisoon bravoure bu doy waar si yow.
Wax ko Sénégalais yi.
Nga koy dégager. Li gaynde di dégager biir géew nga koy dégager. Kon loolu moo tax sama tur bi du hasard.
Du hasard, du hasard, te wuyu na ma bu baax a baax a baax, jig na ma vraiment.
Ndeysaan. Mhm.
Ba léegi foo dem ñu naan la Cœur de Lion.
Mhm.
Donc ñu bëri sax xamuñu sama tur dëggantaan.
Mhm. Mhm.
Te ba may ñëw ci làmb changé wu ma tur, Balla Diouf laa tudd, moom lañ ma ngénte, moom lañ li xam fii, nodd fii, li xam ko fii.
Mhm. Mhm.
Donc ba ñëw Cœur de Lion bi yaa ko ci teg, ba léegi nii mi ngi law.
Ndeysaan.
Kon tamit mooy wane ni coïncidence amul.
Mu ngi law. Mhm. Mhm.
Donc juumoo daal.
Nga jóge foofu ndem si Yàlla Moussa Dioum, Cœur de Lion nga gën ko confirmer, ngeen bëre mbapat, Ngeen war a ñëw Iba Mar Diop leeral ko foofu. Nga toll mu toll la foo xam ne daanu rek a des. Ñu wëlbati jël boobu, nan la demee Cœur de Lion foofu nag la Cœur de Lion bi gën a fësee nag?
Waaw, période yooyu nag moom mun naa wax ni période boobu bokk na ci période bu gën a neex ci suma carrière.
Période faste.
Période faste.
C'est ta carrière.
Mooy sama carrière période boobu, parce que boo xoolee ci benn année, amul mbër bu ko mës a def ci période boobu.
Déedéet.
Période boobu ci sama génération.
Amul.
Dugg Parcelle, daan fa Dolf, daan Zos, daan Moussa Dioum ci benn at. Musul am ci sama génération.
Déedéet.
Te boobu Moussa, ñetti mbër yooyu ñoo nekkoon Parcelle boobu, ñoom Modou Lo fa lëguñu. Boobu ay xale lañu.
Waaw.
Ñu ngi nekk ci mbapat yi di toj.
Waaw.
Mais période boobu Dolf, Zos, Moussa Dioum ñoo nekkoon Parcelle comme mbër yu mag.
Dëgg la.
Yàlla dimbali ma ci benn at, ma ku ci nekk ma daan la jël bu nuróowul ak sa morom. Mu nekk année bu faste comme ni nga ko waxee. Année bu neex. Moussa Dioum nekkoon mbër boo xam ne ñëpp dañ ko doon dàkkantele Moustapha Gueye.
Si Gris Bordeaux la doon jëm.
Ñëpp dañ ko doon dàkkanteleeg Moustapha Gueye. Ci mën a bëre, ci mën a xeex, ci waane, ci foo ko laal mu bëre.
Wallaahi, yaram yëpp ay bëri.
Yaram bi yëpp mbër la.
Wallaahi.
Donc mi ngi noonu, Yàlla dimbali ma nag ma am ndam ci kawam parce que ci Gris Bordeaux la doon jëm.
Boo ko daanu woon si Gris Bordeaux la doon jëm.
Ma jox la beneen, même Bathie Seras su ma ko daanul woon ci Gris Bordeaux la doon jëm.
Si Gris la jëm. Dëgg la.
Donc man moom mus naa taxaw rek nekk défenseur u écurie Fass parce que man moom bouclier wu écurie Fass ñëpp, parce que muy Moustapha Gueye, muy Gris Bordeaux, képp ku mosoon am ambition àgg ci ñooñu, boo dajeeg man Yàlla sottilul sa projet.
Yaa nekkoon bouclier wu Gris Bordeaux. Dirigeant yi ne leen jëlal leen kii ba pare.
Parce que boobu tamit loolu laay représenté, parce que boobu drapeau écurie Fass, man Yàlla dafa def écurie Fass avant ma fay ñëw di fa nekk, écurie Fass dama mës a supporter écurie Fass. Moustapha Gueye dafa mës a nekk suma mbër. Bëgg Fass ba nga xam ni mu Moustapha Gueye doon bëre, non journée boobu lu ma nekk nekk booy, journée boobu stade laay dem yendu ji Iba Mar. Dee doon ànd ak Pa Moustapha Tafa Ndiaye, mi ngi dëkkoon suñu ginnaaw kër Rue 5. Bu Moussa dem stade, ñu teel a dem ànd ak moom, buy installé ñun ñuy nettoyer tribune yi, di arranger siège VIP yi, loge, pour bu ko defee après ñu mën ñu bàyyi ñu dugg.
Jàpp fii nii.
Dañ daa yendu stade, 9h lañ daa ñëw ba guddi. Mun naa wax ni combat Tafa Gueye Maam Njambaan damaa réer entre Fass ak Médina 24 heures, xaw ma fu ma dëkk, parce que topp ful bi di daw ba dugg ci secteur bu ma xamul, ma réer. Tey su ma benn grand indiwaat ba maintenant. Donc exemple loolu noonu dama ko fàtte mukk. Tafa Gueye bëre ba ma réer, Yàlla dem ba may bokk ak Tafa Gueye regroupement, Yàlla dem ba ma bokk ak moom, am ñu dem ba am ay liens yoo xam ne amu ko kenn. Donc tout ça aussi, bon, mi ngi noonu daal, moo doon booster suma xol ba tax na may représenté écurie Fass. Mosuma bëgg ku laal Fass, mosuma bëgg ku wax dara écurie Fass wala benn mbëru Fass. Bëgganteeg ñëpp nag, ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a ndaw, sa bës sama bës la.
Waaw.
Bu dee sama xaalis damay jël def ko ci, bu dee sa ku ma xam wala sama connaissance buy mbëru Fass yëpp, relation yooyu laa ngi amoon maak ñoom ñëpp. Lu mu ku ci am bës, lu ma xam lu baax pour nga am ndam, non, fàtte naa ko, fàtte naa sama bopp, ci yow laay nekk ba keroog Yàlla di la dimbali. Muy ci entraînement, muy ci regroupement mystique, connaissance, boole la ay nit, muy lu ma am ak lu ma amul lépp ma jël jox la.
Jour combat nga jiite nekk ci kanam.
Jour combat ma nekk ci kanam, bu laajee teg suma bakkan ma teg suma bakkan, bu laajee yeneen sacrifice yu bët dul gis aussi ma def ko, parce que écurie Fass moo ma ko jaraloon, parce que deretu Fass moo nekk suma yaram.
Kon Tyson Tapha Gueye jooyoon nga 97.
Waa 97 boobu duggaguma woon ci làmb. Boobu maa ngi woon dëkk jàmm gën, quartier Abdou Ndiaye. Maa ngi ko seetaanee foofu. Tyson, non non, astafurlah, Tyson Mohamed Ali laa seetaanee jàmm gën.
Waaw.
Tyson Moustapha Gueye mi ngi ma fekk may commencé ñëw, boobu ma commencé dellu si ñibbi si Médina. Donc waaw, boobu nag ci combat boobu nag laa découvrir Moustapha Gueye. Combat Tyson Moustapha Gueye ci laa découvrir vraiment luy làmb, parce que ci laa commencé am passion bi.
Luy làmb.
Moo tax deuxième combat Tafa Gueye ak Tyson boobu nag, boobu moom vraiment boo ci waxtaan ak Abdou Gueye dina la ci wax anecdote bu am solo.
2004.
Abdou Gueye magu Moustapha Gueye, boo ci waxtaan ak moom ci jour combat boobu mun na la ci wax loo xam ne sax dina la yéem trop ci entre ba Tafa Gueye waree dugg ci ambulance bi ak ñu war ko évacuer mu dem, ma taxaw temm ci buntu ambulance bi, Mbaye Gueye défier Mbaye Gueye, défier toute la famille Gueye, ne leen Moustapha Gueye du ma dund Di xool muy génn stade bëre ba pare ñu koy dugal ci ambulance muy ñibbi, ñu naan ambulance ko génnee stade.
Waaw men waaw.
Du ma ko def. Mbaye Guèye fipp sama kaw, ñëpp fipp sama kaw, ma tëj ambulance bi ne dugg ci ambulance bi. Jour boobu ci oto lañ ko dugal yóbbu ko hôpital, parce que bu duggoon ci ambulance boobu dem, humiliation bu mag la pour écurie Fass. Donc loolu laa doon éviter, ba tax na Abdou Guèye loolu la ma jàppee ba léegi, fu ñu daje loolu la may njëkk a fàttali.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc mi ngi noonu pour wane ni man sama Sama amour ci Moustapha Guèye ak écurie Fass.
Sa amour.
Donc voilà, mi ngi noonu.
Amour boobu mënoon na briser sa vie de.
Ma waaw, brisé na sama vie parce que tey amour laa topp at sama xol at sama bëgg écurie Fass, ba gisuma lu bëri lu doon dal sama kaw. Man écurie Fass laa jiitaloon ci lépp, moo doon sama priorité ci lépp. Moo tax na ba situation amee écurie Fass, mu def ma choc ba briser suma carrière, parce que musuma xalaat ci sama àdduna génn écurie Fass.
Dëgg la.
Musuma xalaat ci sama carrière dem beneen écurie bu dul écurie Fass. Falaa bëggoon tàmbalee, falaa bëggoon jeexalee. Samay ambition lépp, samay projet d'avenir lépp, écurie Fass laa ko programmé woon. Donc loolu yëpp bu xëyee du jour au lendemain écoulé wu, lépp brisé wu, forcément dina am cassure bu mag bu am ci psychologiquement ci yow,
Dëgg la.
Ci sa avenir, ci sa carrière. Donc voilà, du ma duggaat ci ay détails, mais loolu bokk na ci lu ma gën a kase ci suma rythme, li gën a rey samay ambition ci làmb ci la bokk.
Li si gën a ba fës mooy bi lay Gris Bordeaux di génne entraînement écurie Fass, loolu bokk na si li briser sa yoon Fass.
Waaw, parce que nekk na ci loo xam ne Lu ma bett la, ndax Gris Bordeaux, lu nit mën a wax suma xarit la.
Lu la bett la woon. Dëgg la.
Lu nit mën a wax ñoo màggandoo. Lu nit mën a wax ñoo defandoo carrière. Et lu nit mën a wax Gris Bordeaux taxawu naa ko fu nekk. Lu nit mën a wax Gris Bordeaux défendre naa ko fu nekk ci lu mu xam ak ci lu mu xamul. Xëy na nag nit kese la, parce que nit mooy juum. Du dëgg. Tolloo nañ benn moment moom mu nekkoon un combat bu mu mëne woon ne dinaa défendre sama bopp ci lu mën a am, accusation bu ñu mën a teg sama kaw. Moo waraloon parfois ñu foog ne damay acharné wu ci kaw Gris wala damay acharné wu ci kaw écurie Fass di wax lu ëpp. Déedéet, man lu ma wax dama ko xam te dama ko mesurer. Xëy na dugguma ci ay détails, mais je parle sur les grandes lignes. Période boobu nekk na période bu difficile ci sama carrière. Ma nekk ci problème mu familial, problème mu écurie Fass. Déjà boo xoolee tey par rapport ak suma parcours fi ma jaar, bokk naa ci mbëri njëkk a takk un journaliste sportif. Mu am coow bu rëy, ñu maîtriser loolu. Yooyu yëpp bokk na ci yoo xam ne tey perturbé na suma carrière, parce que tey mënoo woon am jabar nekk ci réew mi. Man moo tax mënuma comprendre Sénégal, nga nekk xale bu ndaw am ay ambition takk sa jabar, sa jabar bu génnee liggéey ñu naan ko looy doyee mbër, ah lan ngay doyee mbër, yow ngay journaliste, ngay intellectuel, lan ngay doyee mbër? Ci nit yu bëri, ay kilifa yu bëri yu nekkoon ci làmb ji, ma xam leen, ay problème yu baree baree bare di ci am, ñu jël mbër stigmatiser ko. Loolu moo tax ba ma bàyyee mbër bëre, may défendre mbër, parce que stigmatisation bu ñu doon teg ci kaw mbër dama ko doon dund. Sama jabar dem na ba fu mu dem day xat, ndax lan? Jëkkëru mbër la am. Problème yooyu nga nekk ci pareegul, problème écurie Fass ñëwati dalaat sa kaw. Nga nekk jeune, nekk jeune boo xam ne vraiment fi nga jaar sa àdduna, ñëw nekk ci yoonu baax, bëgg baax, bëgg a tekki, teral say njaboot, teral sa waajur. Ñuy jël ay wax, ay mensonge di ko teg sa kaw. Ba benn jour ma ñëw écurie Fass, ñu soupçonné ma. Loolu nag, soupçon boobu waa écurie Fass am ci man bokk na psychologiquement li rey samay ambition ci làmb. Parce que Comme un taupe.
Dañu soupçonné comme un taupe wala?
Te sama àdduna fi ma jaar, li ma dund, musuma nekk un traître, musuma nekk un taupe. Lu ma gëm loolu laa gëm, lu ma gëmul gëmuma ko. Noonu laay dundee ñëpp, ba pare am respect ci ñëpp, ba pare nekk ni koo xam ne lu nit mën a toll ma yëkkati la ci kaw, wàccee sama bopp ci suuf. Simplicité boobu Ndongo daara Kokki def na ko ci man. Xeebuma nit, xeebuma doomu aadama. Chaque jour man sama bopp dama koy wàccee ci lu mu mënti doon. Musuma gëm succès, musuma gëm ay affaire star, musuma gëm man maay diw wala maa def lii. Man toujours taalibe laa musa jàppee sama bopp.
Léegi benn ngoon rek nga dugg entraînement, ñu ne la persona non grata.
Ba waaw, jour boobu nag ça m'a un peu surpris. Bokk na ci jour yi ma gën a bett sama àdduna. Ba tax na ma amoon réaction yu négatif yooyu envers écurie Fass ak Gris Bordeaux. Ñëw écurie Fass toog comme d'habitude. Bon, parce que ba ma bëree yàggul, dama bëree, Gris waroon bëree, suñu combat yi 2 semaines la rawante. Ba ma bëree ba pare toog une semaine boo xam ne noppalu naa, doon am yu ma doon réglé sama après sama combat ak Tidiane Faye. Semaine dernière semaine combat Gris Bordeaux, ma commencé ñëw entraînement ngoon gi. Premier jour bi ma ñëwee, un moment donné ma toog entraînement ambiance, ma gis entraînement yi arrêté, gis ay nit yuy waxante waxante, entraînement yi arrêté fi ma toog. Dem si Yàlla si Yàlla na suuf sedd si kawam, Alsaan Jaxate, nit nekk nit bu mu mës a respecté, nekk nitu dëgg, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Mu ñëw woo ma ne ma Balla kaay, ma ñëw, mu ne ma vraiment bu ma sañoon nga génn entraînement parce que Gris nee na boo fi nekkee du entraîné ndax da nga nekk di ko filmer.
Amiin waay.
Ma ne ko loolu rek? Mu ne ma non, en plus da nga jege Biram Ñing te Modou Lo Biram Ñing. Ci laa door a comprendre problème mu combat Modou Lo bi la, ci lañ may soupçonné. Te bëri na ak Modou Lo, préparé ko ci écurie bi, aw ma kenn problème, soupçonné wu ma kenn.
Mhm.
Bëri naa am ay combat yoo xam ne daanu ñëpp naa ma noo écurie Fass ñoo la xeex, musuma ko wax, musuma ko gëm. Ba jour boobu nag, jour boobu ba may ñibbi dama doon jooy Ibakan.
Oh.
Jooy naa ba xamatuma, ñëw naa ba sama koñ, dugguma sama kër, dem géej toog di jooy. Un moment donné ba ma Abbas Ndoye waxee ni Balla, comme situation yi demee na nii te bëgguñu nga am problème am, demal toog ba combat bi passé, après nga ñëw ñu waxtaan. Moo boobu tamit bokk na lu gën a diis ci man. Un mbër di préparer combat écurie Fass, ñu ne ma mën naa dem toog ba combat bi jàll ñu door a régler problème bi. Donc loolu bokkoon na loo xam ne bokkoon na ci lu ma mënul supporter. Ma nangul leen ko nag, dem toog di xaar fu wàllante di mujjee gëtam. Yàlla def Gris bëreeg Modou Lo, Modou am ndam ci kawam. Ma jóg nag yor samay tànk, takk samay dàll, dirigeant au dirigeant, fu dirigeant nekk ci écurie Fass, ma dem seeti la waxtaan ak yow ci situation bi. Mais toujours retour yi may am daf may gën a permettre que ni doute bu ñuy créer ci man am na ñu koy ñu ngi koy gën a gëm, ñu bëri commencé rejeter.
Dañ lay gën a rejeté. Mhm.
Ma dem seeti Tafa Gueye, waxtaan ak moom. Tafa Gueye ne ma dinaa waxtaan ak bureau bi, revenir la. Ma toog 2 jours, woowaat ko, mu ne ma waaw, waxtaan naa groupe bi, waxtaan naa këy, mais majeure partie bi ñii dañoo bëgg nga toog, ñii dañoo bëgg ma dem. Tak loolu tamit nekkaat loo xam ne ñii bëgg ma toog, mais lan mooy problème bi? Man problème bi au fait laa bëggoon xam at naka lañ koy régler. Ma dem ni gis ne ñii jiitu nañ ma, ñii dem nañ bay waxtaane ma toog wala ma dem.
Mhm.
Ma ne ah, kon ma jàpp ne ñii li problème bi nii am nii dafa mel ni dañ ci profité pour régler waale yeneen problème.
Mais ndeyu mbill bi waxtaan ngeen si Gris Bordeaux.
Kan ci? Gris Bordeaux mosuñu ci waxtaan parce que musul am courage yu jàkkaarloog man ubbi sujet bi, musul am courage yu ñëw pour ñu régler problème boobu une bonne fois, mu génn ci moom, mu génn ci man. Man moom totalement génn na ci man parce que j'ai passé à sur autre chose, parce que nekkatuma ci détail yooyu.
Mhm.
Xëy na tey confidence ak jaar-jaar mooy waral tey may expliquer lii, mais sans rancune.
Mhm. Mhm.
Aw ma benn rancune wala benn lu ma koy wax lu koy neex wala lu koy metti. Histoire la ñuy nettali nu mu demee. Ba loolu amee, période yooyu maa ngi sëy at suma jabaru tubaab bi. Donc ma gis ni bon, peut-être jabaru tubaab bi ma takkoon, ñu bëri dañu am ci man complexe infériorité. Buñ ma gisee dañuy am complexe, duñ ma ñeme.
Mhm.
Ba tax na ci problème yu mel noonu ñu bëri dañ ciy profité pour yàqaale suma der. Ana mbër ak yor jabaru tubaab, ana lii, ñu ci bari yàqaale suma der.
Encore.
Profité ci ku ci nekk ñi ma mësul woon yëpp di ci wax, sa der commencé yàqu, ñu commencé la soupçonner de taupe. Toujours wala demee ay 10 000 problèmes ñëwandoo sa bopp. Un moment donné Ma ne foog ma replier génn, ma waxtaan ak sama jabar, mu amoon opportunité pour ñu dem Gabon. Yàlla def ma demaat ci Abbas, président écurie Fass, ne ko grand, man instant yi xat naa ci dëkk bi, te lii foog ñu régler ko mu féete boor, ñu xam fu dëgg féete. Mu ne ma dinañu waxtaan. Ma ne ko man dama bëgg a dem Gabon pour 6 mois, mais 6 mois bu jotee damay ñëwaat, te bëgg naa buñ balaa may ñëwaat ñu régler problème bi, ñu féete ko mu féete boor. Ma dem def Gabon 6 mois, 7 mois, 8 mois, ñëwaat. Ba ma ñëwee premier jour, deuxième jour laa dem seeti Abbas, ne ko ñëw naa, jóge naa Gabon, te moom rek moo xamoon ni ñëw naa. Ma ne ko nag nañu woote ñu régler problème bi, parce que man damaa bëgg dëgg feeñ, ñu xam ne man du ma tóob, parce que loolu daf ma travailler. Affaire yi am ay lenteur, ma toogaat un an ba benn jour rek ma dégg Père Malick Gueye génn ci journaux yi def interview 2 jours, traité ma maag Boy Naar du n'importe quoi at Moustapha Gueye numéro 2. Mu metti ma trop, man tamit ma def ci réaction. Ci la kaaw nag Gris Bordeaux no boobu noonu, ci travers interview boobu ci ñu bëri nag ci lañ xam ni kaaw écurie Fass bi nii la demee. Man tamit ma jël benn combat, porte benn combat que ni man dinaa setal sama der, liñ ma taqal nii at liñ ma waxal yëpp du dëgg. Ma jël combat boobu nag nekk ci ba Sénégal yëpp xam ni li amoon écurie Fass ay tappale la, du lu dara lu fondewul.
Dëgg la.
Benn mbër moo doon ba préparer combat, tiit ci combat bi, ku mu gis tam la dëmm signalé ma ci.
Mhm.
Ba tey gis na ni problème yu mel noonu moo dem ba law ci Papa Sow, law ci ñeneen ak ñeneen, ay Mbaye Diouf ak ñeneen ak ñeneen, parce que yooyu moo continuer.
Mhm. Mhm.
Parce que tey nit bu kenn dalee injustice bu dalee ci kenn fenn, ñëpp taxaw seetaan ba kooku injustice dal ko, ña ca des ñëpp nañ jàpp ni injustice dina dal seen kaw.
Mhm. Dëgg la.
Du dëgg.
Mhm.
Tey loolu moo nekk di xew d'une manière générale.
Mhm.
Donc mi ngi noonu, ma nekk ci défendre sama bopp ba Sénégal yëpp xam ni problème bi liy dëgg mooy li Balla Diouf di wax.
Mhm.
Mais tey écurie Fass ba léegi soldé wuñu problème boobu, parce que woowuñu ñu wala tooguñu kenn communiqué ci wax ci depuis ba problème bi amee ba léegi. Mosoo dégg écurie Fass kenn ku ñëw wax ci sama problème boobu ñu ma accusé woon ak Gris Bordeaux. Mosuñu, dañu mës a def tànqamlu.
Xam-xam.
Te boobu ba léegi ñu ngi tànqamlu, mosuñu cee wax mooy parce que amuñu ci raison.
Moo tax nga déposé sa lettre de démission.
Moo tax période yooyu ba mu amee, ba ma Tapha Gueye ne ñii dañu nekk pour ak ñii nekk contre, ci saa si ma am sama auteur nag décidé pour bàyyi écurie Fass, dem bind sama lettre bu jub sax, ut ku ma bindal lettre, mu bindal ma lettre bu baax ci sama xalaat, ci li ma dund, ci li ma xam ci écurie Fass, tàggoog ñoom ci tàggoo bu rafet, bàyyi.
Mhm. Mhm.
Ba ma defee lettre boobu, ñu ne ma non, lettre bi waruma ko, ñoom ñoo may bindal lettre, ma signé ko, ñu door ma libéré. Ma ne leen lettre bi ma bind imposé ko sax ba indi ci problème ci écurie bi.
Mhm.
Lettre bi ma bind mooy valable, wala ngeen xam yéen seen lettre téye leen ko. Ba ñu valider lettre bi nga xam ne tey moom laa bind.
Mhm.
Loolu moo ma jëlee écurie Fass.
Def fa 20 ans, génne fa noonu.
Waaw, génnee fa noonu, c'est dommage, mais vraiment man damay fier toujours ci sama parcours, parce que du ma musuma dox nit yëpp ma ci mbedd, musuma dox nit xas ma ci sama carrière, musuma dox nit taxaw na ma sa combat bi da nga wan a ragal wala da nga ñàkk jom.
Mhm. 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 Déedéet. Mhm.
Sant naa Yàlla, mbër musuma duma daan ma.
Mhm.
Sant naa Yàlla tamit ba mu bàyyee bëre, kenn yebu ma. Maa ngi góorgóorlu, takk sama jom, di liggéey.
Mhm. Mhm.
Demuma bureau kenn ñaani, taxawaalewuma fenn, bëkkaneeguma kenn, néew ma kenn yaa rafet yaa baax pour am dara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Takk sama dàll di liggéey, lu ma am bokk kook sama yaay ji nga xam ne bu ma toogee Sénégal tey am jomu toog fi bañ koo soree tax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te tànk mi ngi dund, maa ngi ci réew mi, te kenn du dégg ni Balla Diouf sàcc na, Balla Diouf fen na, Balla Diouf wax na fii lii, Balla Diouf gis nañ ko boîte wala gis nañ ko guddi,
Mhm. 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 Mhm.
wala Balla Diouf dugg na ci lu mu warul dugg.
À quand un troisième mariage?
Bon, laal nga côté boo xam ne awma ci chance de trop, parce que deux mariages yu difficiles yi nga xam ne tey dugg naa ci.
Ah, ah.
Bon, ba mariage yu difficile mais yu am bànneex tamit, yu am yoo jàngat yu bari yu ma ci jàng, yu ma dimbali sax ci àdduna.
Sama taaw bi juddu si Mohamed Diouf.
Waaw, Mohamed juddu ci ndeysaan, maa ngi fàttaliku seen yoonu Casamance ba aussi, ma ndey ku ma nekkoon en état.
Ndeysaan. Ah.
Donc voilà, tiitoon naa ci trop.
Mhm.
Donc voilà, mu ngi noonu.
Yàlla boole mag donc bon ñoo xam ne bon xëy na amuñu chance ci côté aptitude ak tempérament, Yàlla boole suñu yoon, mais ay nit yu baax lañu.
Mhm.
Muy Ndey Kuma mi nga tudd, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu bant muy sama taaw Mohamed
Valérie.
At Cécile.
Cécile, oui.
Voilà, Cécile Demayi. Donc voilà, moom tamit ma am ci suñu mariage 7 ans, ma am ci expérience bu yaatoo yaatu comme ni ma ko amee ci suñu premier mariage.
Mhm. Mhm.
Donc voilà, mi ngi noonu nag. Man moom côté amour aw ma ci chance, mais nit koo xam ne ku am yërmande laa, nit ku ubbeeku laa.
Mhm. Waaw, mais doo toog ni éternellement seul de xam nga.
Non, du ma toog éternellement seul, mais tamit dafay laaj un moment donné nga reculer pour mieux sauter.
Mhm. Mhm.
Un moment donné, parce que tamit foo dugg génn, duggaat génn, boo génnaatee ñu ne ñu sikkal la.
Mhm.
Damay bëgg vraiment ci lu may duggaat mu doon loo xam ne vraiment pour samay image doom, pour samay mu nekk loo xam ne vraiment wax dëgg Yàlla dama koy suul wala mu suul ma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc loolu laay ñaan, moo tax ma jël sama temps, mais xam naa ni rek yàgg yàgg Yàlla dina ma boole koo xam ne vraiment moom laa li des ci sama dund, moom laa ko war a àndal.
Mhm. Mhm. Ana sabandoor bi?
Mohamed mi ngi fii de.
Sabandoor bi nga doon bëree.
Ba sabadoor bi moom defe naa ni waaw, mi ngi ci archive yi at yenn gàllaaj yeeg yëpp, lépp mi ngi sama yaay.
Mu ngi archive. Ça waaw.
Donc lépp la nga xam ne moom laa la bëree, muy la ma daa sol, la ma daa takk, lépp mère bi moo ko gardé ko ci lieu bu sûr.
Mhm. Mhm.
Xam naa ne un moment donné, un jour, ki ko war a moom, ki ko war a jël bu teewee, ah xam naa ne un jour rek dina ko jël. Pour le moment nag mi ngi sama yaay mu gardé bu baax a baax a baax.
Ta vie si c'était à refaire.
Waaw, si c'était à refaire, donc parce que man j'ai pas grand chose à regretter, parce que fépp fu ma jaar jàngal na ma et servir na ma ci benn partie ci sama àdduna.
Mhm.
Donc expérience góor Yàlla laa am.
Mhm.
Tey bañoon naa jàng école lool, mais tey maa ngi làkk nasaraan, maa ngi koy bind, maa ngi ciy liggéey.
Mhm. Mhm.
Donc sant Yàlla, parce que alxuraan boobu bënn sama bopp moo ma permettre lu ma xool mën ko, lu ma jàng mën ko, lu ma répété aussi mën ko.
Mhm.
Te lu ma bëgg xam dinaa jël sama temps dem gëstu ko, parce que nit laa boo xam ne ku bëgg liir laa, ku bëgg gëstu laa, ku bëgg xam ni àdduna bi di doxee la, ku bëgg xam ay nit yu baax la, nit yu am xam-xam, di waxtaan ak ñoom, di taataan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc tout ça, ça m'a permis aussi ma am benn niveau, du ma wax niveau intellectuel, mais ma am benn ouverture d'esprit boo xam ne mun naa composer at ku nekk.
Mhm. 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 Gars yi, ci lii laa leen andiloon peut-être rek di ko laaj un jour di nga retourner à Fass, je pense. Un jour di nga retourner à Fass.
Bon, Yàlla rek moo xam, parce que nit moom lépp destin la.
Waaw.
Nit moom, l'homme propose, Dieu dispose.
Ah. Mhm.
Man chaque jour damay wax rek, fépp fu ma Yàlla di yóbbu wala fu ma jëlee woon ba indiwaat ma fa, Yàlla naa fa am njëriñ.
Mhm. Mhm.
Man toujours j'aime me sentir utile. Bugguma dem fenn ndax dama fa war a dem, dama fi am parti wala dama fi am baat wala dama, mais dama bëgg fépp fu may nekk rek ci àdduna di fa am njëriñ, di fa am njëriñ, njëriñ ba nga tax moom la fa nit ñi di uti, ma di ko fa am, di ko fa indi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Man moom dama bëgg toujours rek fu may nekk mu doon lu ma yëg, lu ma sentir, mu doon loo xam ne tamit lu naturel lay doon, du doon loo xam ne lu ñuy waxtaane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, mu doon lu naturel, parce que man loolu rek laay dund.
Mhm.
Man lépp lu may dund bu ma ko sentirul rek du ma ci nekk.
Mhm. Mhm. Kontaan naa.
Jërëjëf Iba.
Le lion est en train de dormir wala?
Bon, il est pas en train de dormir, donc maa ngi ci affaire yu bëri, maa ngi liggéey.
Mhm. Mhm. Ah.
Ni ma ko waxee, maa ngi ak suma entreprise BD Sécurité.
Ah.
Am na 22 éléments yoo xam ne tey ñoom laay partagé ak suñu wërsëgu àdduna.
Mhm. Mhm.
Ñoom tamit ñu nekk ay nit yu baax, nekk nit yoo xam ne tey vraiment ba may liggéey ak ñoom, ñii yàgg na, ñii ñi ngi door a dugg.
Mhm. Mhm.
Mais wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi boole suñu wërsëg, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Tey ñëpp ñi nga xam ne tey ci BD Sécurité lañ yaakaar seen wërsëg, Yàlla bañ ko tas.
Ah. Mhm.
Et puis tamit ci leneen li ma nekk ak suma yeneen xarit, ku ci mel ni Fallou Jaayante aussi, borom Louga, maa ngi koy nuyu tamit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moom tamit ñuy liggéey ci beneen fànn aussi, donc mu di ci amaat beneen expérience.
Mhm.
Donc mi ngi noonu, sant Yàlla. Le lion ne dort pas, le lion travaille et le lion occupe bien de sa famille et il est dans son coin, dans son tanière, tranquille.
Mhm. Mhm. Looy tàggatoo? Man moom ci dama am contentement parce que lu bari xaw ma ko woon si yow. Am na tey internet yow yu bari xamuñu ko woon si yow, tey xam nañ ko si yow. Leeral lu bari. Lan ngay tàggatoo, mon frère?
Waaw, kontaan rek, di wax ni sant Yàlla bu baax a baax par rapport ak fu ñu jaar yëpp ba tey ñu ñëw tey di servir ay exemple ay jeunes.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tey quartier bi ma dëkk, jeunes yi fi nekk yëpp pratiquement mun naa wax ne dañ may fréquenter, may partager ak ñoom expérience bi ma dund pour ñu tegu ci yoon, Di dimbali waajur yu bëri ci seeni doom, ci seeni éducation. Donc tey sentiment de fierté rek ak contentement laa mën a am ci parcours bi ma am, parce que moo ma permettre tey ma mën a am yenn genre forme de réflexion yi ba mën a di mën a di gunge ay waajur ci seeni éducation doom pour ñu mën a tegu ci yoon, di waxtaan ak xale yi lu bari, parce que xale yu bari tey damay waxtaan ak ñoom par rapport ak ci expérience ak ci li ma dund, pour ñu mën bañ a juum, bañ fa jaar, par rapport ak ci erreur yi nga xam ne tey moom laa commettre ci sama jeunesse, ñoom mu bañ leen a dal. Donc sant Yàlla bu baax, kontaan bu baax. Tey li may wax rek mooy gërëm Sénégal yëpp, parce que lu ñu doon Sénégal moo ñu ko def, lu ñu doon tey Médina moo ñu ko def. Tey gërëm ñëpp, gërëm monde làmb ñëpp tamit aussi, gërëm monde làmb ñëpp ñi nga xam ne tey jàpp nañ ci suñu carrière te mosuñu leen wax merci, di profité ci genre occasion yi di leen jaajëfal, di leen wax merci. Ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci suñu parcours, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd di bokk li nga xam ne moo doon ay ambition. Tey maa ngi ciy profité di baalu àq ñëpp, bu dee am naa ci àq, di baal ñëpp àq ba pare di remercier tout le monde, di remercier Sénégal.
Sans oublier Alioune Sarr.
Le président Alioune Sarr, kooku moom kenn du ko fàtte, Sénégal du ko fàtte, làmb du ko fàtte, kenn du ko fàtte, parce que nit la koo xam ne ci côté valeur, ci côté valeur, mu la valeur humaine, nit la bu ko am, nit la boo xam ne ku ñu respecté la, nit la koo xam ne vraiment il a su vraiment comprendre le monde de la lutte et pouvoir y travailler.
Jërëjëf sama gars yi, xol fees na, xol kontaan naa bu baax a baax. Tey lii laa leen andiloon, Balla Diouf, Cœur de Lion, l'homme de Fass qui a traversé toutes les étapes de l'écurie Fass. Mu kenn xàllilu ko, dafa xuus jàll. Bu muy gën a métti.
Ba may ñëw Fass, y avait tous les champions confirmés.
Zallo.
Les Zallo, Rock Mbalax, Khaylo, y avait les MC Lida, y avait pratiquement Ñabali.
Ñabali.
Ya ñëpp a ngi fa woon. Vraiment ñun ñu nekk xale ñëw rek xuus. Vraiment ci période bi gën a métti ci Fass nag, période bi Fass bëree champion. Ñu ñëw xuus vraiment.
Rock Mbalax day wax lu nice yow parfois.
Sama doomu nday la, sama waay la Rock Mbalax.
Non, Rock sama gaay la.
Sama waay la Rock Mbalax, sama gaayen la Rock Mbalax moom.
Day nekk li combat ak Pape Cissé boobu.
Waaw.
Boobu fekk na la fa wala?
Maa nga fa woon ba muy wër ndomb Pape Cissé.
Waaw.
Pape Cissé ba mu koy wër ndomb mu Saw bi.
Waaw, di ko sotti, di ko sotti saw.
Maa ngi woon stade, maa ngi fa woon.
Ndeysaan.
Maa ngi fa woon. Donc Rock Mbalax mun naa wax ni sama doomu ndey la daal, fa laa mën a yem, parce que mun naa bu boobu laalee ci Rock rek mun naa départ. Sama
waay gars yi, jërëjëf. Loolu moom xam naa dañ koy dagg ba beneen yoon. Tey lii laa leen andiloon, conférence premier numéro. Mbër bi ma ko njëkk a defal mooy Balla Diouf bi.
Te premier numéro sunu làmb aussi, Eumeu Sène la, deuxième numéro ba man la woon.
Loolu woon.
Waaw.
Tu as une bonne mémoire.
Waaye.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Gars yi, kontaan naa. Lii laa leen andiloon, Balla Diouf, Cœur de Lion de l'écurie Fass, am carrière bu exemplaire, un palmarès en or, des combats choc choc. Claf moom la woon. Bu ñu waxee claf ba claf bi àgg fii, c'est moom Bathie Seras le magicien de Guinaw Rail. Ah, mu nekk des moments inoubliables. Lamb dootul àgg son apogée. Apogée boobu kii la. Moo doon jaay les affiches.
Sénégal di leen wax ni. Sénégal di leen wax ni Iba Kane mii moo ma tuddee Cœur de Lion.
Merci, jërëjëf.
Waaw kañ.
Merci. Ça fu mu toog da koy wax. Yow ku gore nga.
Merci beaucoup.
Merci mon frère. Et gars yi, à la prochaine. Deuxième numéro bi ngeen ma wax ma kan ngeen bëgg.
Jërëjëf.
Ñu dem jëli ko def confidence bu toj.
Merci.
Merci Balla.